Cëy Yàlla! Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi Yaadikoon amee ndam ci kaw Faamara, ndaxte yay na ko ci xam-xamam 10 mbir yam ko wan ci àll bi. Faamara firi na juróom-ñeent yi, waaye ba mu demee ba ci fukkeel bi dafa échec. Yaadikoon yay na Faamara ci xam-xamam. Faamara nag war a sant Yaadikoon lim ko war a sant. Bu ko Yaadikoon defee ci anam bi ko ko Faamara sante, Yaadikoon am ndam ci kaw Faamara. Lépp lu mu bëgg ci Faamara, Faamara defal ko ko. Bu ko Yaadikoon deful nag, ñoom ñaar ñu yem, ndax kenn ku nekk la nga sant sa moroom, sa moroom defu ko. Faamara nag toog ca pale ba di xalaat ci am xelam lan la war a sant Yaadikoon, lan la war a sant Yaadikoon loo xam ne Yaadikoon mi waru koo man. Noonu mu toog di xalaat, toog di xalaat, waaye lépp lu mu xalaat da koy xeeb, ndax day gëm ne bu ko waxee Yaadikoon, Yaadikoon Njaay dina ko def. Faamara bi mu toogee ba yàgg, mu siggi wax ak Yaadikoon ne ko: xam naa ne dama sonn te samam xel tam dafa xaw a tëju. Danga may may ma dem dallu ji ca néegub gan ya. Bu ngoonee ak jàmm, waxtu bi nga ma santee woon li nga ma santoon, dinaa ñëw ci pale bi sant la li ma la war a sant. Yaadikoon daldi muñ ne ko: Faamara, tee nga teel a nangu, bañ a sonal sa bopp, ndax kat nee nañu teel a nangu dafay yombal ay duma. Lu ko moy duma yi dina gën a metti ci yow. Comme que nag teel a nen nen, yéexa nen nen, teela la nen nga noppal sa bopp. Faamara daldi muuñ, jug taxaw ne ko: li ma la ñaan, ndax man nga ma ko may am déet? Yaadikoon ne ko: mën naa la ko may. Man nga dellu ca néegub gan ya, nga dallu ba waxtu bu la soobee. Bu la neexee sax nga def fi ay bis doog di ma sant, wala nga def fi ay weer doog di ma sant, wala sax nga def fi ay at doog di ma sant li nga ma war a sant. Man maa ngi toog di la xaar. Faamara ne ko jërëjëf, daldi koy won ginnaaw, waaxu génn pale ba, daldi dellu ca néegub gan ya. Noonu la Faamara demee ca néegub gan ya, fekk Bukki Nduur toog di ko xaar. Ba mu duggsee, Bukki Nduur ne bëreet jug taxaw ne ko: ana fan nga mujjee ak Yaadikoon? Faamara daldi waaxu ñëw raay boppu bukki bi, daldi toog mel ne ku tayal. Bukki daldi capp ca wetam ne ko: Faamara, ana naka nga mujjee ak Yaadikoon, xale bu doy waar bi? Faamara daldi geesu bukki ne ko: Yaadikoon yay na ma ci xam-xamam. Ginnaaw ba ma santee 10 mbir yooyu ma demoon xooli, juróom-ñeent yépp xam naa benn bu nekk lan lay firi, te firi naa ko ci kanamam ba mu ànd ci ak man. Waaye nag fukkeel bi moom laa firiwul firi bu jaar yoon, ba ci la amee ndam ci sama kaw, ndax moo ko mujjee firi, te la mu firi tam am xel nangu na ko. Bukki Nduur daldi yoor ab boppam ne ko: yow nag noo def ak moom? Faamara ne ko: lu ma ko war a laaj kay ngir am ndam ci kawam moom laa xamagul. Sama xel a ngi làmbatu, waaye lépp lu sama xel làmbu dama koy xeeb, ndax xale bi doy na waar te bari na xam-xam. Loolu tax na lépp lu ma xalaat ngir wax ko ko, samam xel dafa may yedd, ndax damay gëm ne bu ma ko ko waxee dina ko xam. Dem naa nag ba xalaat la ma meer sant santoon te mënuma ko ngir ma sant ko ko. Bukki ne ko: loolu lan la? Faamara ne ko: jox ko puso, wan ko giléem, ne ko mu jël giléem gi dugal ko ci bën bënu puso bi. Bukki ne ko: ah, loolu koy baax na, loolu moom kenn mënu ko, te bu boobaa dinga am ndam ci kawam. Faamara ne ko: déet Bukki Nduur.
Loolu kay baaxul, ndax man lam ma santoon ma échec ci benn muy fukkeel bi, ba ma ci échecgee xawma lu koy firi, moom dama ko firil ba ma xam ko. Kon bu ma ko santee ngir mu jël gileem dugal ko ci bën bënu pusa te mënu ko, bu ñu demee ba noppi man faaw ma jël gileem dugal ko ci bën bënu pusa ngir yay ko, te xam nga ne loolu man bañ ma ko santee defuma ko. Bukki ne cell ba yàgg, ne ko wax nga dëgg. Ca noonu Bukki ak Faamara ñoom ñaar ñépp ànd def tekk, néeg bi ne selaw, kenn ku nekk di xalaat. Ba yàgg Bukki Njuur daldi siggi ne ko Faamara, kii bul ko topp ci wàllum xam-xam bim lay woo, ndax boo ko toppee ci géeju xam-xam mën na laa yey, waaye nag jëfandikool sam xel. Xare moom ku fay dem mbooleem loo yor ci ngànnaay danga ko war a yóbbu. Comme que yey na la ci xam-xam, ndax lam la wan yépp xel mu rafet ak xam-xam dëggantaan moo ko mën a firi. Te nag jàmbaar nga, ndax firi nga juróom-ñeent ba mu des benn. Yow bàyyil wàllu xam-xam nale, nga jëfandikoo sa xel mi nga xam ne moom nga yàgg àndal ba ngay tàmbali ba ni nga amee juróom-ñeenti dëkk ci tund bi. Sa xel moomu de boo ko jëfandikoo dinga sant yaa dikkoon loo xam ne am xelam du ko àttan, te boo ko yey yow dinga ko def ci sam xel defin bu jaar yoon ba mu xam ne yay nga ko. Faamara daldi siggi ne ko li nga wax de dëgg gu wér la. Dal ne ngoon ak jàmm xam naa lan laa war a sant yaa dikkoon loo xam ne du ko man, te man bu ma ci sooboo mën naa ko def. Bukki dal ne ko lii laa bëgg, bëgg naa nga dolli ko ak ngëm-ngëm ci sa bopp te bul masa tàyyeel ne yaa dikkoon war na la mën a gañe. Ndax nag ab joŋante fu mu mettee boroom xel ak boroom xam-xam ñoo fa daje. Te nag boroom xam-xam lépp lu mu xelli xel war na ko mën a naan, waaye xel lépp lu mu xelli xam-xam war na sonn bala mu koy naan. Kon nag yaa moome te yaa war a am ndam ci kaw yaa dikkoon. Ba lii nga bëgg tamu tax laa jug, nga gëm ne ci nga mën a jaar ba nangu dëkk bee di njolloor nga man koo am, muy takk yaa dikkoon, jàpp ci loxoom yóbbul ko ba ci buur jédd mu nekk soxnaam. Faamara daldi sigi ne leen rekk moo ma xaw a metti, moom kat gisuma mu wax ak kenn ku koy jàppale, te man maa ngi laaj ay xalaat, kon dafay mel ne samam xel rekk doyul. Bukki Nduur ne ko Faamara, bul masa yaakaar loolu. Yaa dikkoon ñi nekk ci ginnaawam bu ñu nekkoon ci sa ginnaaw dollee ko ci ñi nekk sa ginnaaw, tund bi waxuma la nga jël ko ay at, waaye sax doo ko jël ay weer, benn bis képp ci ngay matale lépp. Bul masa yaakaar ne yaa dikkoon kenn nekkul ci ginnaawam di ko xelal. Faamara ferankulaayu jël xalam nga teg ca kawam, commencé di xalam ak di way, di xaar waxtu ngoon jot, muy waxtu bi ko yaa dikkoon santoon ngir mu am lu mu xooli ci àll bi, ngir moom mu sant yaa dikkoon lim ko war a sant. Noonu lañu wéyalee seen bis boobu.
Bëkkëreeg daramaan aram loo kumba caam faa wadd faar ma joob ñi meesaaraba.
Ba ñu demee ba waxtu ginnaaw tàkkusaan, ker sedd guyu, Faamara ci la dem ca pale ba fekk ji Yaadikoon. Ba mu demee tam Yaadikoon wax na ay dagam ngir ñu génn pale bi may ko mu wéet ak Faamara. Ca waxtu boobu tam coow yu ndaw commencé woon na di am ca dëkk boobu di Ndurxulaan, ndax yëg nañu gan gi Yaadikoon am, waaye tam yëg nañu ci ay xibaar yu gàtt Yaadikoon saa buy wax ak gan googu dafay génne ñépp wéet ak moom ca paleem ba. Te Yaadikoon mii kat amagul boroom kër, te gan gi mu am góor la. Taxoon na lenn ca dag ya seen xel ñaaw na, coow lay tasaaroo ca dëkk ba tam ñenn ñi seen xel ñaaw na. Loolu ñu naan saytaane waxul dëgg.
Waaye nag yàq na ay xalaat. Yaadikoon ak Faamara ba ñu wéetee ñoom ñaar képp ca biir pale ba, Faamara ànd ak cawarte gu mat sëkk, gëm ne li nekk ci biir xelam mu war koo sant Yaadikoon, bu ko santee Yaadikoon, Yaadikoon du ko man. Yaadikoon ne ko: Faamara, ñëwaat nga? Faamara ne ko: Waaw. Yaadikoon ne ko: Waxtaan nga ak sama xel? Faamara ne ko: Waaw. Yaadikoon ne ko: Est-ce que waxtaan nga ak sama xel bu baax ba lii nga may sant duma ko man? Bu ma ko manee, li ma bëgg dinga ma ko defal de. Faamara ne cell ba yàgg, am gëm-gëm ci boppam, ne ko: Ànd naa ci ak yow. Lii ma lay sant, boo ko defee ma xam ne yey nga ma, te loo bëgg ci man yàlla nay jàmm. Joxe naa sama kàddu, te as gor kàddoom rekk la am. Yaadikoon ne ko: Maa ngi lay déglu, ana lan nga may sant ngir ma def ko? Noonu Faamara daldi génne benn dunq, dox ba agsi ci Yaadikoon, daldi koy jox dunq bi. Yaadikoon tee dunq bi. Faamara ne ko: Dunq bii ma la jox, man nga cee nangu ab dëkk lëmbu, nekk seen buur ci benn fan. Te nag doo jëfandikoo sa xam-xam, doo laal sa xam-xam, doo yubbaale sa xam-xam, lépp am xel nga koy defee. Te nag dunq bii ma la jox, 10 mbir la ëmb yoo xam ne boo ko jëfandikoo ci dunq bi, dinga ci mën a nangu ab dëkk, nekk seen buur, te lépp am xel nga koy defee. Comme ni nga ma santee woon ma dem xooli 10 mbir yi ci àll bi, ñëw firil la 10 mbir yi benn par benn ba àgg ci fukkeel bi nga yey ma ci. Dunq bii ma la jox noonu la amee 10 mbir yoo xam ne boo ci jaaree jëfandikoo sam xel, mën nga cee nangu ab dëkk, nekk seen buur, te doo leen tooñ, te jël bu jaar yoon nga koy jël. 10 mbir yooyu nga xam ne moo ngi ci biir dunq bi te nga mën a jëfandikoo sam xel ba nangu ci ab dëkk lëmb, laa bëgg nga wax ma 10 mbir yooyu benn bu nekk lan la. Te nag 10 mbir yang ma santoon, benn képp laa ci juum. Yow nag 10 mbir yi ma la laaj ci biir dunq bi te nga man cee nangu ab dëkk, boo ci juumee benn, man ak yow ñoo yem, waaye boo ci juumee ñaar, yey naa la te am naa ndam ci sa kaw. Yaadikoon daldi muñ ne ko: Ànd naa ci ak yow Faamara, bu ma ci juumee benn sax yey nga ma, te loo bëgg ma defal la ko. Faamara ne ko: Ah. Yaadikoon ne ko: 10 mbir yi nga ma laaj ci dunq bi ne ku ci jaar ci am xel mën nga cee nangu ab dëkk, bu ma ci juumee benn tolloo ak yow, jox naa la ndam li, yey nga ma, loo bëgg ci man ma defal la ko. Faamara nag am mbégte, defaraat toogaayam. Loolu nag dafa nekk secret boo xam ne Faamara war na cee nangu ab dëkk, moo tax duñ ko mën a wax léegi. Waaye Yaadikoon, 10 mbir yooyu làqu ci biir dunq bi te ñu mën cee nangu ab dëkk ci benn bis, Yaadikoon wax na ko Faamara ci anam bu jaar yoon, anam boo xam ne noonu la ko Faamara xalaatee woon. Kon Yaadikoon yay na Faamara ci li ko Faamara indil ci wàllum xel, waaye tam yay na Faamara ca lam ko indiloon ci xam-xam te Faamara jum ci benn. Faamara am lu ko bett loolu, am lu ko metti loolu, ndax mësul yaakaar ne lii muy laaj Yaadikoon ci biir dunq bi, Yaadikoon dina ko xam. Waaye nag Yaadikoon yey na Faamara, ndax li Faamara indi, Yaadikoon dem na ci ba mu jeex takk, waxee ko na mu waree, te la Yaadikoon indi, Faamara waxee na ko na mu waree, waaye ba mu demee ba ci jeexantal ba dafa am ak ñuumte. Faamara daldi sukk ay bëti oomam, yoor boppam, dal ne ko: Yaadikoon, gor ca wax ja, te nag jongante bi man maa la ci woo, kon duma ci dem ba mu metti ma ci deltu ginnaaw. Te dama daan sekk ak ay gor, juumloo leen ci kàddu ba ñu joxe seen kàddu ci kanamu waa dëkk ba. Ma fexe leen a juumloo ba seen kàddu yooyu naxasaay ba ma am ndam ci seen kaw. Bu ma ñëwee ñu sàmm seen kàddu ba lañu waxante woon ak man ñu def ko. Dëkk yu bari noonu laa ko nangoo. Kon nag waxtu tey Bu ma dee gor, dinaa la nangul, noppi ngir lépp loo bëgg ci man ma defal la ko. Te dëkk yi nekk sama ginnaaw nag maa la ko tegaloon, kon waxtu bi lew na la domm. Yow lay neex nga jël ko, yow lay neex nga bañ koo jël. Yaa dikkoon daldi wàcc ci seesu buur ba mu toogoon, dox ba tolloo ak Faamara, daldi sukk ne ko: xam naa ne kuy jeng nga, waaye doo masa daanu. Gis nga dërëm ba nga romboon ca buntu dëkk ba, ba ngay génn dëkk bi, saa boo ko suulee mu sulleeku. Dërëm boobu sa jëmm ji lay waxal ak yeneen jàmbaar yi war a mel ne yow ëllëg. Yow yaay ki nga xam ne taal bu Yàlla taal nga sànni ci yow matt moo gën fay la. Te it ak maa xam ne aw ma ndam ci sa kaw, ndax koo masa jege, nekk jege ñaaleem, nekk ci wetu buur, xam naa fi nga jaar ak ñépp, te xam naa ne lii ngay wax tollu la fenn, ndax la nga ëmb ci sa biirub xol ci ay pexe ngir boo nekkee sama jege ñaale. Bu ma jëloon lépp loo am, bu ma la tegee ci sama wet, xam naa ne dinga mës a jëlaat lépp ci anam bu jaar yoon, te bu boobaa sama jël dina gën a metti. Ndam lii ma am ci yow nag duma ko yàq, ndax am naa ndam ci naanaan bu rëy. Te ndam lii ma am ci yow, bu ma ko tiitaroo ba teg la ci sama wet ngir nga nekk sama jegeñaale, ngir ma won waa tund bi yépp ki jëloon juróom-ñeenti dëkk yi xare ba am ko, daaneel naa ko teg ko ci sama wet, sama jël boobu lay gën a metti. Ndax xawma ban yoon ngay jaar, waaye dëkk bi di Nduruxlaan ak tund bi xam naa ne yàgg-yàgg ci say loxo lay mujj, ndax li nekk ci suñu kanam te ñëwagul lu ci baree bari xam naa ko. Ba tax na man lenn rekk laa bëgg, ginnaaw bi ma amee ndogal ngir lépp lu ma bëgg nga defal ma ko, muy nga doon sama boroom kër. Ndaanaan dëggantaan bi ma loon wër, jàmbaar dëggantaan, boroom xel ak boroom xam-xam bi ma yàgga di xaar ba mu tax ma toog ay at ku ñëw ma dàq la. Ay buur, ay dak, ay jaam, boroom xel, boroom xam-xam, ku nekk seet si na ma, indi li nga am ak li nga amul ngir ma nekk sa soxna. Waaye boobu sama bët bi maa ngi ko teg ci sa jëmm ji, naam ak seegoo woon ci man, ndax xam naa ne tund bi ci say loxo lay mujj, te man yorewuma bët bu ndaw te duma ànd ak ku ndaw. Yow mi war a nekk buuru tund bi nag, bu dee noppi nga ngir nekk sama boroom kër, man yaa dikkoon njaay, noppi naa ngir nga doon sama buur, ma nekk sa lingeer. Faamara daldi siggi ne ko: yaa dikkoon, waxtu bii de ñaari kàddu tënk na ma, ndax ba may jóge njolloor dama ne woon buur jedd dinaa la ñaanali soxna indi la ko, te ma takk la yóbbul la buur jedd, bokk na ci liy yombal ma mën a jël dëkk boobu di njolloor. Waaye nag bi ma ñëwee, yow it jox naa la sama kàddu ngir nax la, ngir bu ma la yeyee li ma bëgg ci yow ma am ko ba takk la yóbbul la buur jëdd. Far nag Yàlla dogal nga yey ma. Sama ñaari kàddu yi ma joxe nag laa xamul naka laay def ak ñoom, ndax buur jëdd maa ko digoon indil ko soxna, te yow mi ma war a takk ngir yóbbul la buur jëdd, yaa bëgg ma takk la, man mi ñu yónni ma nekk sa borom kër. Kon faaw ma wor benn kàddu, def benn kàddu. Yaa dikkoon ne cell ba yàgg, ne ko: ah, kon nag yow yaay xool ban moo gën ci yow nga def ko. Man moom sama dëkk bi dama koy teg ci sa loxo, nga takk ma ak nga bañ maa takk ci yam. Man yaa dikkoon maay ki koy yëkkati, dajale waa dëkk bi yépp, jël dëkk bi teg ko ci sa loxo, toog nag ci sa wet di la jàppale ci sa nguur gi. Boo ma takkee nga nekk sama buur, ma nekk sa lingeer. Boo ma takkul nga nekk sama buur, ma nekk sa jaam. Faamara dal ne cell ba yàgg, xalaat ci biirum xelam mu takk soxna sii di Yaadikoon mooy li gën ci moom. Bu delloo njolloor, bu waxee buur jëdd ki ma ñaanloo woon takk naa ko, donte dina metti, waaye mu jëfandikoo xam-xamam ak xelam ba génn ci, ba nangu dëkk ba wéyal ab yoonam. Faamara dal ne Yaadikoon: danga may may ma dugg ci àll bi Waxtaan ak sama bopp, waxtaan ak sama xel, waxtaan ak sama waayu bopp muy Bukki Njuur. Xam naa suba ak jàmm dinaa la tontu ci lii nga ma wax ak lii nga bëgg ci man, ndax nag xamaguma fan laa war a féete ci sama ñaari kàddu yi ma joxe ba noppi. Yaa dikkoon ne ko amul benn jafe-jafe, may naa la ngir nga waxtaan ak sa bopp, lépp lu la sa bopp wax ànd naa ci ak yow. Faamara ne ko jërëjëf, tàggatoo ak moom ngir dellu ca néegub gan ya. Yaa dikkoon ne ko bala ngay dem may ma tuuti ma ñëw. Yaa dikkoon dugg ca néegub boppam, nekk fa ab diir ba yàgg mu génn, yore benn yére, yére buur bu rafet loolu, daldi ñëw jox ko Faamara, ne ko yére bi bëgg naa boo demee ca néegub gan ya ba ñu waajal la ba nga sangu ba noppi nga sol ko, ndax nee naa la dëkk bii di Nduruxlaan dinaa ko yëkkati teg ko ci sa loxo, moo xam nga takk ma, moo xam nga bañ maa takk, te ab buur nag dafa war a am melokaan bu muy yore. Faamara ne ko jërëjëf, daldi jël yére ba wan ginnaaw yaa dikkoon, génn pale ba dellu ca néegub gan ya. Ba mu demee, Bukki Nduur moo ngi koy laaj ana lan la jëlee ci Yaadikoon. Faamara tontuwul Bukki Nduur benn yoon ndax tàyyel. Noonu mu préparé wu, ginnaaw mu defaru ba noppi, jël yére ya ko Yaadikoon joxoon daldi koy sol, daldi wax ak Bukki Nduur ngir ñoom ñaar ñu ànd dugg ci biir àll bi. Waxtu boobu moo ngi nekkoon waxtu ginnaaw timis, xam ne àll bi commencé na lëndëm. Noonu la Bukki Nduur àndee ak Faamara ba ñu génnee di dox ci mbedd yi, ku leen romb di leen xoolaat ndax yére yu taaru yi nga xam ne Faamara sol na ko. Tànk ooru bukki ba tam jaaxal ñépp ba ñu tàbbi ci biir àll bi. Ba ñu doxee lu sori nag ci biir àll bi la Faamara toog ak Bukki Nduur ci benn garab, waxtaan ak Bukki, wax ko lépp lu xew ci digganteem ak Yaadikoon. Yaadikoon yay bim ko yey ak bim ko yeyee ba jekku ko li mu bëgg ci moom, ak kàddu ga mu joxe woon njolloor ak kàddu gi mu jox Yaadikoon, lépp Faamara wax ko Bukki Njuur. Bim ko waxee Bukki ba noppi, Bukki daane ko ah, mbir mi moom doy na waar, ndax dem bay sàmm sa kàddu bu demee ba am ci yoon te xoolatoo say bëgg-bëgg, waaye nag say kàddu ngay xool, xamal ne ñaari kàddu nga joxe, ndax joxe nga kàddu ca njolloor, joxe nga kàddu ci nduruxlaan. Faamara ne ko léegi yow ana lan mooy sa xalaat? Bukki Nduur ne ko li gën ci yow xam nga ko, waaye lu jaadu tam xam nga ko, ndax boo demee bay topp kàddu xoolatoo sa bëgg-bëgg, kàddu gi nga njëkkoon a joxe moom nga war a sàmm, muy sa diggante ak buur jédd. Waaye foofu garab gi ñu toogoon di waxtaan daldi jekki-jekki wax ak ñoom, dal ne yéen ñaari xarit yi, déglu leen ma wax leen te wan leen yoon bi nga xam ne boo leen ci jaaree juumte du am te ak wor du am. Bukki Nduur ak Faamara daldi teen xool garab gi. Faamara xool ci kaw garab gi, gisul kenn ci kaw garab gi. Mu ne waa, ana kan mooy wax ci kaw garab gi? Garab gi ne ko man mii ngeen toog ci sama ron di waxtaan, may wax ak yéen. Li ngeen di wax yépp dégg naa ko. Waaye nag yow Faamara, déglul ma nettali la benn histoire ñetti waxambaane yu loon tukki ak lu leen dal ca seen tukki ba. Bu ma noppee ci histoire boobu ak yow, dinga xam fan ngay teg sa tànk ak ban ndogal nga war a jël ci ñaari kàddu yi nga joxe. Faamara daldi toog moom ak bukki ba, ñu jàkkaarloo ak garab ga ñu toogoon.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Garab gi ne ko: Faamara, dafa am ñetti waxambaane yu loon tukki, romb maam Ibrahima Njaay Yaxi Laalo ba nga romboon ca teen ba mu loon root ay ndaa di ko yóbbu këram. Mooy góor gi nga jàppale woon ci waxtu bi ngay ñëw Nduruxlaan. Faamara ne ko: Fàttaliku naa loolu. Garab gi ne ko: Góor googu dafa am ñetti waxambaane yu loon tukki, romb ko ca teen ba comme ni nga ko fa rombee woon. Ñetti waxambaane yooyu ba ñu ñëwee jàppale góor gi, rootle ko ndaa yi, yenul ko ndaa yi, yóbbul ko ko ba ci këram comme ni nga ko defee. Bañ ca noppee, góor gi sant leen, gërëm leen, wax leen ngir mu ñaanal leen wala mu dénk leen ay baat. Ñoom ñett, kenn ku nekk wax góor gi na la ñaanal. Góor gi wax leen: Wax leen loo leen bëgg ma ñaanal leen ko. Kenn ki ne ko: Man de alal laa bëgg. Kenn ki ne ko: Man de xam-xam laa bëgg. Kenn ki ne ko: Man de soxna su baax laa bëgg. Góor gi ci la ñaanal ñetti waxambaane yooyu. Kenn ki mu ñaanal ko mu am alal, kenn ki mu ñaanal ko mu am xam-xam, kenn ki mu ñaanal ko ngir mu am soxna bu baax. Góor gi laaj leen fan lañu dëkk ngir bu jamono neexee mu man leen a seeti. Ñetti waxambaane ya ca lañu wax góor gi ban dëkk lañu jóge. Ginnaaw góor gi dund lu mat 5 at, mu bàyyeekoo këram, daldi dem ca dëkk bi ko ñetti waxambaane yi waxoon ngir seeti leen. Ca waxtu boobu ñaan yam leen ñaanaloon dal na, ndax ki loon ñaan lu alal am na alal ju bari ba nekk buuru dëkk ba, jël ay dag teg ko ca buntu paleem. Ki loon ñaan lu xam-xam tam am na xam-xam bu bari, ba xam-xam boobu moom lay jariñoo ngir ànd ak buuru dëkk ba di ko jàppale ci nguuram. Naka noonu tam ki loon ñaan soxna am na soxna su baax, soxna bu waa dëkk ba yépp di roy. Góor gi bi mu demee seeti leen, daldi laajte ba gis ne kër buur bi mooy kër waa ji mu ñaanaloon ngir mu am alal. Ba mu demee daggetee ko, ginnaaw coow am ca bunt ba ba buur bi génn, góor gi daldi nuyoo ak buur bi. Buur bi ne ko: Yow de sa xar kanam gi xàmmee naa ko. Góor gi ne ko: Waaw, man maay paa bi nga dajaloon 5 at ci ginnaaw bi nga àndee ak sa yeneen ñaari moroom ba ma ñaanal leen ngir yow nga am xaalis, sa beneen moroom bi am xam-xam, sa beneen moroom bi am soxna su baax. Noonu buur bi ak bew jàpp ko ndax alal ji bari na, mu daldi reetaan, toroxal góor gi ne ko: Mosoo gis alal kenn di ko ñaanal kenn. Alal dañ koy liggéey, waaye kenn mënu ko ñaanal kenn ba mu am ko. Toroxal ko, wax dag yi ñu fitnaal ko, génne ko kër ga. Góor ga nag ba mu génnee daldi wéyal ab yoonam, dem ci kër ki nga xam ne moom la ñaanaloon ngir mu am xam-xam. Ginnaaw coow am ca kër ga tam ba boroom xam-xam bi génn wax ko la ko buur ba wax, ne ko: Yow de xàmmee naa la.
Te sa xar kanam gi am na fu ma ko xàmmee. Góor gi ne ko: Man maay ki nga dajaloon ca àll ba, ànd ak sa ñaari moroom, ma ñaanal la ngir nga am xam-xam. Jëmm jooju tam toroxal ko, ne ko: Xam-xam mosoo gis kenn di ko ñaanal kenn. Xam-xam dañu koy jàng ba am ko. Nii rekk ngeen di def. Toroxal ko, wax ay dagam, ñu jàppoo ko, fitnaal ko, génne ko kër ga. Mu daldi wéyal ab yoonam, dem ci kër ñetteel bi, ki mu ñaanaloon ngir mu am soxna su baax. Ba mu demee, fekk fa boroom kër gi, waaye soxna sa la fa fekk. Mu nuyoo ak moom, jàmm sante. Soxna sa dalal ko, teeru ko, may ko ndox mu naan. Bam ca noppee, soxna si ne ko: Ana kan nga soxla woon? Góor gi ne ko: Sa boroom kër de laa soxla woon. Dafa nekk sama xarit, di sama wóllëre bu yàgg. Tey nag ma xaw a am jot, ne naa ñëw ci dëkk bi seetsi ko. Soxna si ne ko: Ah, lii de warul, ndax nag lum bon bon mat nga ko maam, te moo la gën a am kàttan, kon moo la waroon a seetsi. Soxna sa ne ko: Comme que nag gan nga, te gan moom dañ koy ganale, rawati koo xam ne sama xaritu boroom kër nga, toogal nga dallu bu baax, ma teral la ba nga am mbégte. Sama boroom kër nag dafa dem ci tool ya, ci kanam tuuti dina agsi. Noonu góor ga toog, soxna sa dem ca ngunu ginaar ga, xool séq ga gën a mag, mu rey ko, togg ko. Laata boroom këram di ñëw, yàkk na ko ba tegal ko góor gi ci ëtt bi. Góor gi di xewlu. Nes tuuti, góor gi ki mu ñaanaloon ngir mu am soxna su baax jóge ca tool ya agsi ca kër ga. Ba mu ñëwee, fekk soxnaam ak góor gi. Mu nuyoo ak góor gi, xàmmeeku ko, jàmm sante ak moom, nuyoo ak soxnaam. Ne ko nag: Yow sama soxna, xanaa nekkul lu may xalaat. Baa du sama ginaar gu mag gi moom nga rey ngir jox ko jëmm ji? Soxna si ne ko: Waaw, dafa ñëw kat nekk gan. Rax ci dolli mu ne sa xarit la, te yàllaan ma wax gan moom teeru teral. Noonu boroom kër gi daldi geesu góor gi, ne ko: Xàmmee naa la torop, waaye nag fàtte naa fan laa la xàmmee. Góor gi ne ko: Man maay jëmm bi nga romboon ca àll ba, ginnaaw bi nga àndee ak sa ñaari xarit. Sa benn xarit bi wax ma ñaanal ko mu am alal, kenn ki wax ma ñaanal ko mu am xam-xam. Yow nga waxoon ma ma ñaanal la ngir nga am soxna su baax. Jëmm jooju dal ne bëret, ne ko: Sa ñaan gi de dal na ma, ndax sama soxna bii ma am, te ginnaaw Yàlla nga ñaanaloon ma ba ma am ko, nii mu def ak yow di la teral, noonu lay def ak ay mbokki boppam, noonu lay def ak samay mbokk, noonu lay def ak samay xarit, noonu lay def ak samay àndandoo, noonu lay def ak samay dëkkandoo. Soxna su baax la. Yow moom sa ñaan gi nim ma dalee ëpp na, ba tax na lépp luy teraanga dinaa la ko teral. Góor gi nag daldi nuyoo ak waxambaane boobu, ne ko: Sa ñaari xarit ya nga àndaloon, ki ma ñaanaloon xam-xam jaar naa fa mu toroxal ma, ki ma ñaanaloon alal jaar naa fa mu toroxal ma. Yow mi ma ñaanaloon soxna su baax nag, sa soxna su baax si tax na nga dalal ma, teral ma, ba tax na sa ñaari moroom yee la ma leen ñaanaloon nangu naa ko ci ñoom, te dinaa la ko jox nga am soxna su baax, am xam-xam, am alal ju bari, nekk buuru dëkk bi. Te góor ga noonu la ko defee, noonu la yëkkatee lépp teg ko ci loxo boroom soxna su baax si, ba noonu la amee xam-xam, am alal ju bari, am soxna su baax, ba nekk buuru dëkk ba. Histoire boobu nag daf may jox sa histoire ak Yaadikon mi. Garab gi ne ko: Bu ma amee lenn lu ma lay dolli ak di la ko xelal ci lii ngay xel ñaar, mooy nga takk Yaadikon mu nekk sa soxna. Ndax nag mu nekk sa soxna sa njariñ képp la. Dina gën a yokk sa xel, dina gën a yokk sa xam-xam, te maam Kumba ak rabu nduruxlaan bi nekk ci ginnaawam di ko jàppale dinañu ñëw nekk ci sa ginnaaw, ànd ak maam Sadio ak meer Sawta, ba lii nga bëgg ci tund bi dina gën a yomb. Garab gi ne ko: Ma tegal la ci, dinga bari njaboot loolu, ndax soxna yi nga am, ku nekk dinga am ak moom njaboot.
Waaye doom ji la war a dondu, doom ji war a nekk ndaanaan, war a jël say jikko, sa diggante ak Yaadikoon rekk nga ko mën a amee. Faamara daldi sant garab gi, gërëm ko, ne ko lii nga ma wax mooy xalaat bu baax bi, te noonu lay def, ndax soxna su baax ku ko am, loo amaatut ci sag dundu yow la neex, waaye lépp dina la yomb. Ba tax na Yaadikoon mi gis naa ne yërëm na ma, ndax jekku na ma baal ma ba noppi, ma takk ko ak ma bañ koo takk yépp, lim ma bëgg a defal dina ma ko defal. Kon kooku bëgg na ma, kon lii muy sàkku ci man, bu ma dee as gor dinaa ko ko nangul. Ginnaaw waxtaan boobu ci àll bi doxoon ci diggante Faamara ak garab gi, noonu la Faamara jóge ci àll bi delluwaat ca kër ga, ca néegub gan ya. Ba ñu fanaanee ba xëy suba tam, dem na wax ak Yaadikoon, nangul Yaadikoon lim ko waxoon ngir takku ko nekk boroom këram. Yaadikoon yónni ab géwalam yëgal ko waa dëkk bi, xamal leen ni gis na ki mu bëgg, ki mu war a sëyal, te bis boobu ci waxtu tàkkusaan na ko ñépp fekk ca pénc ma, ndax dañoo war a fas sëyam ak Faamara. Ñépp yàkkamti woon tàkkusaan jot ba ñu dajee ca pénc ma. Ñi gisul woon Faamara mën a gis kan mooy Faamara, ñi xamul Faamara mën a xam kan mooy Faamara. Ba ñu demee ba àgg ca waxtu ba, waa dëkk ba yépp génn fekk ji Yaadikoon ca pénc ma. Yaadikoon waxtaan ak ñoom, wax leen kan mooy Faamara ak lan moo tax mu bëgg mu takk ko ak xaar bi mu ko xaar ni mu yàggee lépp, mu leeral ko waa dëkk ba. Bañ ca noppee lañu fas diggante Yaadikoon ak Faamara. Yaadikoon tam ci la wax waa dëkk ba suba ak jàmm dafa bëgg waa dëkk ba yépp ñëw ca pénc ma amal feet bu mag mu feete digganteem ak Faamara. Ba ñu fanaanee ba xëy suba tam, waa dëkk ba noonu lañ ko defee. Dëkk boobu di Nduruxlaan neex loolu ba coowal dëkk ba ak neexaayu dëkk ba doon na génn nànk-nànk di rogalaat ci yeneen dëkk yi, surtout dëkk bi mu gën a jege muy Kambaar, muy dernier dëkk bi. Ginnaaw feet boobu ba lépp jàll, xew-xew bi lépp jàll, Yaadikoon wooluwaat na waa dëkkam, jël lenge yépp jox ko Faamara ngir mu nekk buuru Nduruxlaan. Waa dëkk ba tam dese woon nañoo bëgg loolu, ndax Yaadikoon buur bu maanu la, buur bu baax la, te jariñ na leen lu bari. Ndax waa dëkk boobu di Nduruxlaan, ba ñu nekkee ci ay guddi yu lëndëm, amuñu benn jàmbaar bu leen ci génnee. Yaadikoon moo jugoon takk sëram jaayante ba ñu nekk ci jàmm. Ba tax na ba muy joxe dëkk ba doon na metti ci ñoom torop. Waaye nag Yaadikoon xamal leen ni man jigéen laa te waruma féete kaw sama kilifa, te kii di Faamara comme que jox naa ko sama bopp ngir mu nekk sama borom kër, bis ne tey mooy sama kilifa. Ba tax li gën a kawe ci man muy nguur gi ma yor, dama ko koy jox mu nekk ca kaw, man ma topp ci ginnaawam. Yaadikoon dalal xelu waa dëkkam, xamal leen ni ni ma jóge woon ngir may leen jàmm ngeen génn ci fitna yéen waa Nduruxlaan, kii di Faamara noonu la jóge ngir may jàmm waa tund bi, ngir tund bi dootul amati fitna. Buur yu bon yi ngeen di dégg ñépp ñépp jóge fi, ñépp nekk ci jàmm. Ba nangu na lu mat 9 dëkk. Waa dëkk ba nag ba ñu yëgee loolu, seenum xel dal na ci Faamara. Ba noonu lañu àndee ak Yaadikoon. Faamara nekk buuru Nduruxlaan. Ci waxtu bi nga xam ne dañ ko yónni woon Nduruxlaan ngir mu ñaani soxna, soxna sam loon ñaani di ko takkal ab jàmbur, mujjee na ko takk mu nekk soxnaam, waaye dëkk bañ ko yónni woon mujjee naa nekk ab dëkkam. Ginnaaw loolu lépp am ba Faamara dund ca dëkk ba lu mat 2 weer, ànd ak Yaadikoon ca nguur ga. Ba 2 weer ya matee, ci la tàggatoo ak waa dëkk ba, jël dëkk boobu di Nduruxlaan jox ko soxnaam boobu di Yaadikoon mi ko ko jox.
ngir mu kontine yoral ko nguur gi, ngir moom mu mën a waajal delluwaat Njolloor ca buur Jëdd mi ko yónni woon Nduruxlaan ngir mu ñaanal ko soxna. Bis ba mu waaj tam, ginnaaw ba mu agsee waxtu fajar tell, waa Nduruxlaan gunge ko ba ci buntu dëkk ba, mu ànd ak bukkeem ba jël ab yoonam ngir mën a dellu dëkk boobu di Njolloor ca buur Jëdd mi ko yónni woon Nduruxlaan. Ana Faamara naka lay def ak buur Jëdd? Ginnaaw bi ko buur Jëdd yónnee ngir mu ñaanali ko soxna, Faamara dem, soxna si ko buur Jëdd yónni woon, Faamara takkal ko boppam mu nekk soxnaam. Ana Faamara bu demee naka lay def ak buur Jëdd? Ak buur Jëdd bu yëgee ne Faamara takk na Yaadikoon, naka lay def ak Faamara? Mbir mi daal yéeme na teyit doy na waar loolu. Fii lañuy yemale épisode 54 bi, di leen jox dig daje épisode 55 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Aduna wuurima caɗeele ɓeydi, ɓiɓɓe Aadama ngumme janngo. Ɓiɓɓe Aadama ngumme koye falaade yonte, gila nimsa yettaaki janngo.